صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ngi jàkkaarloog seen seen bi di Daaray Kamil TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci safar gu màgg gi ñu nekk. Ñuy fàttali ne tey ñu ngi ci 17 fan ci weeru safar. Tey nag dañoo ñëw fii ci jumaay Tuuba ji, fas yéene taataan ay kàddu ci mbokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir ñëw siyaar si fii nga xam ne moom mooy jumaay Tuuba, waaye ñëw dund itam seen màggal. Moo waral la seen bi di Daaray Kamil bëgg a wàcc jege taalibe yooyu, laaj leen nan la ñuy dundee seen màggal. Kon damay ànd ak sama caméraman rek, bu ko defee ñu taataan yenn ci ay kàddu mbokki taalibe, naka la ñuy dundee seen safar, incha Allah. Ñu ngi lay ziare.
Ñu ziare wér.
Noo tudd?
Moustapha Mbacke.
Moustapha Mbacke. Sëñ Moustapha, ñun de ñooy Daaray Kamil TV, dañoo ñëwoon fi pour def ay quelques intervention wala intervenir ci nan ngeen di dundee màggal bi, ci préparation beeg waajtaay beeg ziar beeg yëpp.
Waaw, magal gi moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ko ñëpp di dundee rek, mbégte rek. Waaw, magal moom, wax dëgg Yàlla, mbégte rek la, ndax kii borom magal gi moo ñëw leen sant leen ma sama borom, sant leen ma sama borom, sant leen ma sama borom la waxoon. Te nag loolu moo tax ñuy ci bernde ak ci jàng alxuraan ak jàng xasida. Comme ñun ay murid lañ, jàng alxuraan moom jullit yëpp kay def, waaye rawat na jàng xasida, jàng xasida. Magal gi daal neex na lool, wax dëgg Yàlla, ko foo ba neexaay moom foo ko takk wees na ko moom. Te suñ borom moo njëkk a wax loolu, maanaam sant googu, la in shakartum la azidannakum, si surtout Ibrahim. Boo demee da nga ko fekk la soo duggee tuuti rek saar la in shakartum la azidannakum. Ku waaw, ci dëkk bi lañ dëkk. Waaw, dëgg la. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga, sant ren sax ndox yi xaw naa wàññeeku, daan na fi gën a bari, waaye gën a sant Yàlla bu baax a baax rek. Waaw, murid yi moom dañoo am bëgg-bëgg ba màggal gi, maanaam bu doon taw di taw sax ñoom du leen tee ñëw. Maanaam màggal gi moom dañ ci am bëgg ba lu kii du leen ci tee ñëw, wax dëgg Yàlla. Moo tax yéen tam ñi ngi rafetlu seen liggéey baax, seen liggéey bi am na solo lool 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 lool, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, seen liggéey am na solo lool lool. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Noo tudd, sëriñ bi?
Waaw, màggal gi man Amdi Moustapha Ka laa tudd.
Amdi Moustapha Ka, bàyyee ko fan?
Maa ngi ko Taïba Kër Samba Yacine.
Na ngeen dundee yoon wi bi ngeen di ñëw ci xataay beeg yu demee noonu?
Man maa ngi jógee Dakar nag, damaa nekk Dakar quoi, foofu laay liggéey, fa laa jógee démb si ngoon. Mais macha Allah, yoon bi waaw, xam nga yokk paas yi moom faaw moom, loolu moom xalaa kulli xaalin day loo xam ne si mënu maanaam ni ma ko jàngate man, pour man yenn yokk yi am na yokk yu mën naa ñàkk, mais am na yokk yu mënul ñàkk, yoo xam mënul ñàkk. Waaye ñuy xalaa kulli xaalin ñi bëgg a demee faaw noonu mën a def ba dem rek, noonu lañuy def. Waaw, waaye li ma gis démb daal buntu Pikine, maanaam oto yi moom bari na, te xam naa ne bu jant bi soo bu ngoonee bu gën a jëm 18 heures, paas yi dina gën a yomb daal. Jàpp naa ne oto daal manqué. Waaw, loolu daal laa gis moom. Waaw. Waaw, neex na circulé yu affaire yi mënul yomb ala kulli haal, ndax ni ko sëñ bi amee woon yombul. Waaw, kon dañu war a sonn, ndax boo xoolee ci yenn xasida sax maa ngi ko fay wax naa sur mon taxibu wa in tattat bi kaddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa naaru. Waaw, ki nga bëgg na nga ko siyaare ji, donte fa mu dëkk dafa sori. Waaw, donte da ngay jaar ci ay xur ak lu mën di doon, laa yem naxaka min nii boo doon siyaare yi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Waaw, ndax ki nga bëgg moom, waaw, da nga koy siyaare ji ak lu mu xat-xat ak lu mu mën di mel. Kon coono bi du dara, ndax sëñ bi moo ñu gën a sonn. Waaw.
Ñu ngi sant di gërëm.
Ay tawfeex rek lañ ci gis, ndam ak yokku rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa. Du
Maa ngi tudd Ndeye Awa.
Ndeye Awa, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Noo dundee màggal gi?
Ah, màggal bi xanaa neex rek, neex te jotagul quoi. Ñu ngi xaar vendredi bi nan lay demee. Waaw, kontaan nañ daal. Ñoo ngi jógee ba Tamba. Tamba lañ jógee. Waaw, yoon bi xanaa xat quoi, xat, mais sëñ bi jaral nañu ko. Jaral nañu. Waaw, tooy tooy, waaye ñun ay murit lañ, lu mu mënti doon dañ koy déglu quoi. Waaw, mais comme chaque année quoi, taalibe dañuy yokku, dina xaw a métti, mais dañ koy gérer parce que gëm nañ sëñ bi.
Macha Allah, kon daaw ñu ngi lay remercier. Ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Ziar bu baax.
Tur bi?
Soxna Awa Joon bëgg Fall.
Soxna Awa Dione, foo jóge wala fii ci Touba nga dëkk?
Déedéet, Pikine laa jógee.
Waa, noo dundee màggal gi bi nga ñëw?
Màggal de dañu mbégte rek, naa ko mbégte rek. Taalibe Serigne Touba moom màggal gi rek la am. Naa ko bu ñu ñëwee bés bi moom bu taxawee moom mbégte rek la ñuy dund, mbégte rek. Yoon bi de lu mu métti métti duñ ko yegg, naa ko yoon bi lu mu métti métti duñ ko yegg, ndax taalibe Serigne Touba moom léppam Serigne Touba la. Serigne Touba su wootee rek lépp dañ koy métti bu ñu am lu ne day jeex, ndam rek la ñuy gis, mbégte barki Serigne Touba.
Màggal gi nawet la tombé, bi ngeen ñëwee nan ngeen dundee ci dëkk bi, ndax am ngeen ay jafe-jafe sécurité ci biir dëkk bi?
Waaw, amuñu jafe-jafe nag, naa ko amuñu jafe-jafe moom, naa ko amuñu benn jafe-jafe lu dul kontaan rek di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci barki Seexul Xaddim.
Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax, jëwriñ.
Day mel ne da nga ñëw fekke si màggal gi, ñu bëgg la laaj lan nan nga gisee màggal gi bi.
Ah, mbégte rek, xanaa am contentement fekkee waat ko comme at yi passé rek, di sant Ahmadou bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax bu ñu mayee tamit ñu fekkee waat année bi, di ko ñaan ñu fi koy ñu koy fekkee lu bëree bëri bëri bëri, incha Allah.
Sëñ Maodo, fu ngeen bàyyi ko ñëw?
Dakar, Thiaroye Azur.
Ku ne Dakar di nga wax distance bu xaw a sori, nan ngeen dundee yoon bi bi ngeen di ñëw ci wàllu diggante paas yeeg ak xataay bi?
Waaw, yoon bi moom métti na trop sax, trop sax, surtout charrette yi tamit ñuy bëgg a rey. Illaa charrette yi, laa illaa maanaam boo lekkee pare sax, pour boo bëggee reesal na nga yëg charrette, boo si yëg muy rees kay, parce que yoon yi benn sant mooy loolu, ak ndox bi tamit métti na trop daal, ak paas yi ñu yokk nii tamit mooy loolu. Billaahi métti na trop sax, mais xéewal rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ahmadou mën na fay lu raw loolu tamit, incha Allah.
Année ren bi nu ngeen dundee ci yokkute paas bi, ndax dañ ko yokk comme ni ñu ko doon yokkee wala xaw na tane par rapport ak année
Non, ren dafa mel moo xaw a tane, parce que daaw da ngay bëgg a ñëw jumaa yi, dañ la doon laaj ay paas 300, 500, mais bii pas am 200 lañ lay laaj paas, xaw na tane daal par rapport ak daaw.
Bu ne màggal bi, ne màggal bi ren ci nawet la nekk, bi ngeen ñëwee nan ngeen dundee màggalu nawet bi, fekk dëkk bi yenn kii am ndox, ndax yéen a ngi bëgg a circuler normalement wala itam xaw na am jafe-jafe ci circulation?
Waaw, métti na trop moom, comme li ma la wax sànq, comme charrette yi, yoon bi des fois da ngay dox sañu tooyal sa yére yi, mais doo si mën dara, billaahi doo si mën dara. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla. Ahmadou da ngaa jar nag, billaahi war na Yàlla.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.